Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si talaata gi yem ak 17 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, accident gu metti gam ca diwaanu Kédougou bay bakkan rot ca, daañu ci dikkaat ak yéen. Procès wu Barthélémy Dias ga dox digganteem ak waa kër Ndiaga Diouf ma ñàkkoon bakkanam ay at ci ginnaaw, ni ki ëllëg la ñu cay jël ndogal. Njiital kuréelu Pastef gi, préfet wu Ziguinchor moo ko yóbbu ca Cour suprême, lalu ci ay tuuma yu mu teg ci ndoddam, yem ak ndogal ya mu jot a jël ca gox ba. Tàggat yaram, daañu ci ñëw ak taxawaayu njiitu réew mi Macky Sall ci injustice ga ñu nekk di tekk Idrissa Gana Gueye ca réewu Tugal. Ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taxirlu as lëf, bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatalal. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz. Dal leen jàmm ci xibaar yi. Ni ki démb ay boori 23 heures la accident gu métti am ci route nationale numéro 7 bi ca ci conseil départemental lu Kédougou. Ñeenti nit nag ñàkk nañu ci seen bakkan, kenn ci ñoom di ab soxna su tolloon diggante. Yeneen ñett jëlee nañu ci ay gaañu gaañu, ñaax ña di ay xale. Waxaguñu nag la andi accident ga, waaye ña ko fekkee nee nañu chauffeuru Toyota bi ñu immatriculé rek 15 47 TTA 1 lu bari la doon daw ba mu yàgg rek mu dérapé dal ci jaaykat ya ne woon foofu yépp. Fi mu ne nii nag chauffeur baa nga en garde à vue ca commissariat central u Kédougou, ubbi nañu ci l'enquête. Préfet wu Ziguinchor àndul ca gestion administrative bu Ousmane Sonko ca mairie ba. Le Quotidien di ñu xamal ni 26 ci weer wi la ndombol tànk la saisir Cour suprême ngir ñu annuler la fa meeru Ziguinchor gi jot a def yépp, ndax respecté wul forme ya. Préfet ba nag nee na Sonko ndogal ya mu jot a jël yépp jaaralewu ko ci yoon. Bokk na ci yooyu nag service civique communal ga mu créé, direction yu bees yaak gox ya mu tuddaat. Préfet bi di wéyal naan ñeel mbedd yi, Sonko dafa jalgati annexe 2 bu décret 2012 14 40 bu 14 décembre 2012 ñeel classification du réseau routier national, yem ak fa ñu classé rek rue Javelier bu France ak bu général de Gaulle. La ñu bëgg nag moo di Sonko respecté organigramme type bu article 84 ba. Serigne Modou Kara mooy àddu ci football, di wax ni lii di Coupe d'Afrique des Nations gi gaynde yi jëloon lu yàggul dara, moom moo ko fi andi ci anamam. Teg ci nee na rek bu ko neexoon it bu mag bi di ñëw, maanaam daal Coupe du monde bi joueur yi war a wuti fii ak ay weer dong mu andi ko. Teg na ci ne rek gaa yi xamuñu ay façon am, te loolu yoon la rek ndax day làkk li di secret bi. Police daal dina yàddu ci xeetu ñaawteef yi amoon gannaaw làmb ja doon dox diggante Baye Mandione nag Zarko di beer gi weesu, ba nga xam ne ni nag jàpp nañu Diouf ma doon sàcc moto jàmbur ba ca zone de captage. Ci vidéo googee jotoon wër réseaux sociaux yi, police Grand Yoff tegaat na loxo yeneen juróom-ñetti defkatu ñaawteef. Niki noonu nag gendarmerie jàpp nag yoroon jaasi jandoon nag Diouf. Bés bi ñëpp doon nëgandiku nag daal dinay agsi. Ëllëg ci àllarba gi 18 ci weer wi la ñu fas yéene jël ndogal ci coow la dox diggante Barthélémy Dias ak waa kër Ndiaga Diouf, ni ko Les Échos di xamle. Journal bi di ci dooli naa ni ñi ngi dajale ñëpp jamono ji ngir rek di ñu def mbooloo taxaw si meeru Ndakaaru gu bees gile. Si ab communiqué gu ñu fësal, ONG Jamra ñu di ca dénoncer injustice dañu nekk di tekk international sénégalais bi di Idrissa Gana Gueye. Jamra métti lu na la ko tubaab ya def gannaaw ba mu bañee ni rek du sol mayowu góor jigéen nga ñeel rek journée ga ñuy màggal la ñu dippee homophobie. La ñu gën a ti nakkaxlu di kàddu ya Valérie Pécresse yëkkati altine, di wax de rek ñu tekk daan milieu de terrain bile ndax royukaay la ñu war a doon. Mame Makhtar Gueye ak ñooñam di woo képp ku di sénégalais mbaa sax ngay africain gi rek ñu taxawu doomi réew mi di Gana Gueye ci position gu dëggu ga mu taxawee. Jula bile di ba te fësaluñu turam, benn auxiliaire de police bu bokk 13e compagnie wu arène nationale bu Pikine moo ko agressé, ni ko Les Échos di xamle. Mbir maa nga amoon guddik 12 ci weer wi. Commerçant ba nag ne woon këram doon def bilan wu li mu liggéey ci bés bi. Ci la ko auxiliaire de police bi fekkee këram, nangu téléphone am ak 4500 ya mu yoroon ba noppi rek dóor ko brique. Bëñam damm na ca, mu jëlee ca it ay gaañu gaañu yu metti ci ginnaaw gi, ci concu ndeyjoor bekk mbagg mi ba ci sax tuñi. Noonu nag mu yóbbu plainte ca commissariat wu Pikine, boole kook certificat médical buy wane ni rek du mën a liggéey diiru 12. Ñu jàpp takk der ba nag daal di yóbbu ci seen adjudant wu compagnie. Delloo nañu ba téléphone am ak xaalisam gannaaw ba ñu waxtaanee rek ngir maslaa yëf yi mu bañ am poursuite judiciaire. Ab gune gu jigéen gu dëkk ci Waawoon moo demoon kër nijaayam ca diwaanu Thiès ngir di fa jàngee, waaye ci ay guddi yu bët setagul la nekk jamono jile. Sunu naataango yi ñoo di ñu xamal ni rek dañu ko liggéey ba noppi rek di ko tëddee, te loolee kenn defu ko ku dul nijaayam ja. Ba mu sonnee ci lu ni mel nag mu am njàmbax tey ne day dem ci yoon, waaye daal yaayam moo ne déet, du ca dal ndax day bañ famille bi féewaloo. Niki noonu nag yëf yaa nga ñu nekk jamono ji di négocier ca diwaanu Thiès ngir bañ rek mu egg ci loxoy yoon. Ab gune gu am 15 at nekk mineur, génn kaso lu yàggul dara, la police su Ndar ca Bongo tegaat loxo ngir am mbiruma jigéen. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, da doon jéem a sàkku gune gu jigéen gu am 19 at, gannaaw ba mu ko fekkee muy nelaw ay boori 4 heures du matin mu tàmbali di ko làmbaatu. Gune ga yëg ko daal di yuuxu, Waaye xale bu góor ba da koo dóor ba noppi tëkku ko ni ko soo yuxuwaatee ma faat la. Ci noonee la bàyyi gune gu jigéen gi duggee fa ñu nekkoon. Ba ñu ko yóbbu police nag, dafa njëkkoon doon weddi tuuma ya, ndax dafa xamal enquêteurs yi ne dafa bëggoon fanaan dong faf mu dëgg tànki gune gi te tayu ko. La ñu di ko toppee nag mi ngi yem ak tentative de viol, violence ak voie de fait ak itam menace de mort. Wane nañu ko procureur de la République bu tribunal de grande instance su Saint-Louis. Gannaaw ba seen rakk bu jigéen génnee àddina, waa jile sant Gueye ak rakkam ja ñoo doon xuloo ca morgue ba ci kanami nit ña fa teewoon yépp ndax ay résultat wu autopsie. Ñu mujj sax xeex ba kenn ka jam morom ma paaka, mu ñàkk deret gu bari nag, ñu yóbbu ko urgence ci l'hôpital Idrissa Pouye bu Grand Yoff. 29 ci weeru avril la élément yu commissariat wu jëppal jotub appelu benn waay bu di liggéeyee morgue bu l'hôpital ex CTO ngir yëgal leen xeex ba fa amoon rek ba kenn ka gaañ morom ma. Ba ñu demee ca bërëb ya nag, ñu ni leen daa am ku bëggoon jël résultat wu autopsie benn soxna taamu ca sañ-sañ. Ba ñu waree waa ji gisuñu ko nag, takk der yi daal di dem ca kañu jam te mu nekk urgence. Foofee la mbir ma tàmbalee leer. Jaa xamal leen ni rek ka ko jam demi frère am la. Nee na nag seen rakk moo génn àddina, famille bi nee na ñu def autopsie. Ci noonee la fayee frais yépp ci ndigalu yaayam. Yaayam sax moo ko yónni ngir mu jëli résultat wu autopsie ba. Ba ñu koy jox enveloppe ga nag la waa ji ñëw nangu ko. Nee na da koo tëkku ni ko daal tey fii benn bakkan dana fi rot. Guèye nag xamuloon ni police a ngi koy wër. Ci la demee commissariat wu jëppal ngir porter plainte frère am bekk yaayam. Mu xamal enquêteur yi ne rek ñoom ñooñee ñoo nekk ci ginnaaw génn àddina seen rakk bi, ndax ñoo ko doon xoqatal ba mu génn àddina. Nangu na nag ne xeex na ak frère am bi, waaye nee na jamu ko. Loole nag méngoowul ak la témoin ya wax, moo waral rek ñu defee rek ko parquet ba. Juge ba wut na expert immobilier en qualité d'administrateur séquestre bu immeuble objet wu titre foncier 1451 R ba waral coowal 94 milliards ya. Libération bi joxe xibaar wi xam ne ne rek expert boobu la di liggéeyam moo di déggoog nguurug Sénégal ci njëgu indemnité d'expropriation ga ñu war a jébbal ña moom titre foncier ga. Googu leen digal nag ña ngi ko jël gannaaw assignation ga Yéri Jaxate ak ñooñam servir ñay doon ni rek ndem si Yàlla Ousmane Mbeng, Jibril Ndiaye ak Marème Mbeng. Libération di fàttali ne 15 ci weeru juillet atum 2021, chambre civile bu tribunalu Ndakaaru dafa reconnaître woon ña war a doon ñi ñu lim ni ñoom ñoo moom titre foncier 1451 R ba. 29, chambre civile bu cour d'appel teg daan nguurug Sénégal ngir mu fay 94 milliards société Sofico SA ak CFU bu rek Tahirou Sarr ma jëndaatoon créancier ci héritier ya mu soxal. Ndogal loolee nag tënkoon na dossier ba, waaye nag OFNAC, gannaaw ba leen Ousmane Sonko saisiré, dugal nañu procédure ga ci rapport 2019 ga ñu jébal njiitu réew mi Macky Sall. Hamidou Ndaw da doon xuloo ko soxnaam Soirée Mbay ba may ko baatama. Moom la nag daal di woolu magam bii di Moustapha Mbay ngir mu dalal borom këram gi, waaye Moustapha nag dafa ñëw rek daal di yokk ci xar mi karaw. Hamidou daal di koy gaañ, jam ko ba noppi rek xoqatal Soirée Mbay. Famille Mbay dem jébalu plainte teg ci ndoddi Hamidou Ndaw ñeel coup et blessure volontaire ak destruction de téléphone portable. Ni ki démb la ñu ko taxawal ca tribunal de grande instance su Ndakaaru. Mu nangu ni moo gaañ magu jabaram bile, waaye nag nee na waajee ko provoqué ndax moo ko dóor kurpañ. Hamidou nag weddi na ni dóorul jabar ji, waaye ndaw sa nag dafa weddi moom itam loolee ba mu set. Moustapha moom nee na bëgguloon Hamidou gaañ rakkam bi ndax daa ëmb, war a rek mu dox seen diggante. Laaj na nag 600 000 ñeel dommage ak intérêt. Rakk ja itam laaj 500 000. Hamidou, parquet ba topp na ko ci tuuma ya ba teg ci ndoddam 6 weeru kaso yu mu dul tëdd. Ba noppi rek dana fay magu jabaram bi di Moustapha 600 000 ya mu ko laaj. Ab soxna su am borom kër la benn Marocain bëggoon sàkku ca diwaanu Thiès. Waa ji nag dafa invité ndaw si këram. Ci noonu rek mu bëgg a profito yeggaale ci kawam, ndaw si daal di bañ. Ci la génnee feteelam di ko tëkkoo ba mu rëccee nag moom ndaw si, mu daal di daw nettali ko borom këram, moom itam mu dem saisir si yoon, teg plainte. Élément yu commissariat central u Thiès teg loxo Marocain bi, ñu di ko toppee tentative de viol ak détention d'armes sans autorisation administrative. Modou Fall mile ab malaise la def, daal di ñàkk bakkanam ci waxtu yamu nemee woon rek di tàggat yaramam. Ka joxe xibaar wi nag wax na ni dafa jékki rek daanu, ñu yóbbu l'hôpital régional, ndeke génn na àddina. Kawtef gaa nga am guddik altine gi ñu weesu. Loole nag lalub tiis ci jàngalekat yi di ay naataango yu Modou Fall foofe ca diwaanu Kolda. Tàggat yaram lañu koy ndar keppe. Ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi, ba nga xamee ni milieu de terrain Paris Saint-Germain gilee Idrissa Gana Gueye bañ na jouer ka maillot ay couleur LGBT gaaw gi weesu ca Montpellier. Ñëpp nag moom la ñu nekk di waxtaanee. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér gu yaram Matar Ba dal dina cay àddu di wax ni ñëpp a ngi ŋàññi Gana Gueye. Ñi ngi di ko firnde sunu taxawaay ndax jongante football dafa soxla rek kay def am liberté. Su doon ay match amicaux, danañu bàyyi ku nekk mu bokk wala mu bañ a bokk. Bu ñuy signé nag ngir jouer football la, waaye du ngir def promotion way la weddi sa ngëm-ngëm. Ba tax na rek na woy di xeex ndax ku ne am na rek la mu gëm, te Gana sénégalais yëpp ko bëgg, ñi ngi koy taxawu. Njiitu réew mi Macky Sall itam fësal na ay mbind ci compte Twitter am di fi ne taxawaayam ndawam li lee ne woon champion d'Afrique lu yàggul dara. Teg na ci di rek xamle ni dañu war a respecter la di ay conviction wu Gana Gueye. Mbokk yi, li la ñu andiloon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, daañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës. Jaa ngeen jëf.